Ana ñooñooy, ana lebooy, ana jàmbaar yooyu si seen ngor daal ak ku leen bañ ko ñu noot. Moo tax ñu def tracé bu rëy ba jaar fi ñu jaar ba wàccee tefes. Laajal nu waa Jolof, laajal nu waa Siin, laajal nu waa Kajoor. Ay ma ne lebul amul buur, nun ñëpp daal ay buur la ñu mas a nekk. Maa ko wax. Ba nu wàcci fii ci tefes la mag ñi daal samp penc organisation bu rëy boobu lebu def, woote ci askan na xagaan ne yuur na beeñ na xooxo bopp ba muy fukki xeet yeeg ñaar. Ñu ta waxtaan, ñu taxaw waxtaan. Man maa ko wax, Barxama ko wax. Ay ma ne yow ci lu ndi ci sambaay, ay ma ne yow pënda mbenga jeegu yeen, ay ma ne yow ndaq ndooy sa liggéey war a mbenga forge ci yow fan maa ko wax. Yaay lebooy ma ne borom kabeer, ay ma ne maam njeñ ndooy becc na mbaal mi ci géej, képp ku ko mës a jiin bàkk leen ko. Barxam ne anta ware ndooy man maa ko xam, jogali mu sa jigéen man maa ko xam, baameere mu sa jigéen man mi man maa ko xam. Ngoon nag maam njeñ ndooyooy ay alsan ndooy becc na mbaal mi ci géej, képp ku ko mës a jiinit bàkk leen ko. Faala ñeema yeewul mboto nga lay riiroo, faala ay sa yeewul, faala ñeema yeewul mboto nga lay riir, faala ay sa yeewul. Île de Serpent bu Gueule Tapée falaay taxaw woo maami payeen yi ñépp ñëw. Ana waa Njaañeen, ana waa Ndiireen, ana ñoomooy yéena baaxi baay baaxi yaay baaxi àndandoo kenn mënu la ñaawal. Pënda mbe nga jéego yéen bi ndax ndoo yi sali wara mbe nga forge ci Yoof. Ana candum ngoone yaayi ngaen sam. Dañ daan tëdd ba tëdd jot, buur fugum dandam ne jog leen, ne fi ku fi fanaan nekkub jaam, loolu masul am Kabeer. Ku dégg na buur Siin, ku nekk dégg ba buur ba Jolof, ku nekk dégg na daal baraag ya ca Waalo, waaye lebu masul am buur, parce que ñoom ñépp daal ay buur lañu. Ba ñu sampee penc woosi si sant yi, woote ci xeet yi, waaye fekk na am nañu jiitu seeni mbokk yéenay des ci kaw. Ku ñëw ñu ngi lay orienté. Ana waa Sambeen, ana waa Njoobeen, ana waa Njaañeen, ana waa Siiseen, ana waa Sekkeen, ana waa Ngeyeen. Damay wax ne si sant yi boo yëgtee ñu ne demal say bokk. Moo tax lébu daal jàmm rek la ma sa bëgg. Moo tax bi ñu taxawalee penc organisation lébu, mag ñi waxtaane ko, si lañu sampee jaraaf, taxawee la ko, taxawal saltige, taxawal ndey ji réew, taxawal ndey njàmbur, taxawal grand sëñ Ndakaaru. Ngoon nag eli ma jaaxal mooy léegi dëkk boo dem rek damay wax ne xar na ñaar, mbaa gox boo dem xar na ñaar. Loola mag ñi daan bañ, parce que lébu gi daal Cap-Vert benn dëkk la, lébu gi génn kër la. Parparloo bi fi nekk nañ ko dindi, baaxul, day wàññi suñu doole. Mag ñi moom la daan baa bañ, moo tax ñu fal loolu ma Barxam wax léegi. Ay buur ngeen, seeni maam danoo bañ ba si fii ay buur ngeen, nit ñu baax ngeen. Ay bi ñu tànnee damay wax ne lébu sax mu ngi bokk jaal ci xeetu Seydina Muhammad, te kenn mënu koo weddi.
Salaamaaleykum.